Li nga xamante ni mooy 25 décembre, mu am opération désherbage bu mag boo xamante ne ni jeunesse médinoise bi ñoo ko organisé, mu nekk acte citoyen bu am solo. Yow nga ñëw daal di fi def sa teewaay, ànd ak sa mbooloo, macha Allah, pour jàpp ci liggéey bi.
Waaw, bëri ñu ngi leen di sant déjà ci interview, di sant waa Média TV Sénégal yëpp. Waaw, tey dañu ñëw bokk ci journée d'investissement humain bi nga xam ne jeunesse médinoise yëpp ñoo ko woote. Boo dee seet, day dugg ci cadre bi nga xam ni le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di woote chaque premier samedi du mois, muy def journée d'investissement set setal sunu gox. Lii boo xoolee de façon plus large, donte moo njëkk am, ndax yàgg na ay génération, chaque année ñu koy woote, xëy na léegi dafa gën a am mbooloo, ñu jàppante, yematul rek Médina, mais Ndakaaru ya yëpp day ñëw di ko bokk di ko def. Moo tax tey ji yaakaar naa balaa journée bi di jeex daañu bay armeel yëpp. Muy doon lu ñu sawar a ñëw teew, lu ñu bëgg, ndax fii day doon armeel wax ne armeeru waa Médina. Waa Médina ñu ko miin dëkk fi yàgg nañ fee. Ñun bu ñu doon xale fii daanaka lañ daan ñu wax ma yéegul sax daan ci jaar dem ci géej, donc miin nañ ko. Te it doon armeel yoo xam ne armeeru Sénégal yëpp la, ndax boo dee seet Dakar dafa nekkoon capitale de l'Afrique de l'Ouest. Donc bépp koo xam ne da ngaa tukki woon ñëw fi nga fii lañ daan fajo, ku daan tukki jël avion fi nga daan wàcc, bu la ndokk suñu borom fekkee fii, fii la daan denc, ndax jamono yooyu tubaab bi aussi dañu doon bañ ñu jël néew di ko yóbbu dëkk ak dëkk. Kon boo dee seet armeel yi, kilifa yu mag, kilifa diine yu mag yu jóge Mauritanie, ñi sant askan bu ne, ñi sant Mbàkke, ñi sant si, ñu ngi fi teew. Di ñu teeru Ndakaar yu ci bëri aussi fii lañ leen denc. Doon bër bu ñaan, doon bër bu cosaan, ndax boo xoolee ñii mu nga xam ne magi Médina yëpp yu ci bëri fii la lañ denc. Kon muy doon lu am solo, muy doon patrimoine Médina, doon patrimoine Dakar, doon patrimoine Sénégal, mu wax sax doon patrimoine Afrique de l'Ouest. Kon loolu dañuy kontaan lool di ci bëgg, ndax loolu initiative citoyenne. Te réew mi aussi am na loo xam ne du état kese moo koy def, dafa doon mbiru citoyen, te lii da cee bokk doon ci misaal. Donc dañuy bég lool di fi teew, di ànd ak Médina yëpp ak jeune Médina yëpp.
En plein 25 décembre, ñu gis une forte mobilisation de la jeunesse. Mu mel ni si que jeunes yi léegi ils sont conscients. Xam nañu tey jii il faut passer à l'essentiel.
Waaw, loolu la ñu wax ne xam nga jeunesse bu fekkee ne dafa jël engagement, jël initiative, ndax aussi réew du ay benn ñaar ñett ñoo koy développé, foog mu nekk un projet d'ensemble. Buñ gisee nag jeunesse bi ñëw di am engagement, gis nañ ko à travers le projet PASTEF, ñu ci ëpp ay jeunes lañ. Gis nañu initiative jeunes yi, conscient bi nga xam ne conscientisation bi nga xam ne commencé am seen biir, di ñaan ñu wéyal ko. Xam ne loolu bu ci jàppee tëw bàyyi rek, lu ñu bëgg ci réew mi daañu ko am, daañu am un projet boo xam ne danañ ko réussir. Te buñ ko réussir, macha Allah rabbi, yaakaar naa jeunes yi ñoo ci njëkk a bénéficier wu, ndax lépp lu ñuy xeex aussi mu nga xam ñun daanaka sunu génération rëy na, mais jeunes yi lañ koy liggéeyal. Kon loolu di ci bëgg, di ci remercier jeunes yi, di leen ñaan nañ ci jàpp te bañ a bàyyi.
Tey boo gisee avancement wu travaux yi, jàpp nga ni tey dinañu mën a pare li nga xamante ne mooy bay?
Waaw, incha Allah rabbi, yaakaar naa war na pare. Xëy na am na gars yu commencé sonn, bu ñu leen joxaatee ndox tuuti rek ñu naan ne balaa tàkkusaan daañu mën a pare mbay mi yëpp.
Dégg naa côté yëpp yaa ko bay.
Bay naa ci lu bëri nag, bay naa ci lu bëri, bayuma lépp waaye bay naa ci lu bëri bëri, waaw.
Macha Allah, mu nekk engagement citoyen yoo xamante ne nii jeunes yi ñoo koy jëlal seen bopp.
Jërëjëf.
Yéen autorités yi ngeen am ci wàll pour war leen accompagner, parce que armeel yi bëri na ay manquement. War nañ fi def ay pavage, war nañ fi def ay lumière, parce que dafa am insécurité bu doy waar. Nit day ragal sax ñëw def fi ziar. Déjà ñax yi fi nekkoon ba doon tere ziar bi, insécurité bi fi amoon tamit, nit ñi di fi def lu ne. Tey jii nii le fait que mu def li benn déclic la pour mën a defar li nga xamante ni mooy armeel yi complètement. Yow en tant que autorité, en tant que aussi doomu Médina, tey jii nii yan kàddu nga ci mën a teg loo xamante dina mën a xëcc nit ñi ñu mën a ñëw defar li nga xamante ni mooy armeel de manière définitive?
Waaw, man la may njëkk laaj mooy boo xoolee armeel yi yàgg na, li ma ci fi seetlu muy devanture bi, ndax man daana faral ñëw di ziar léeg-léeg àjjuma matin mu amee jot, waaye boobu ba nga xam ne dafa doon cadre paisible ba xam da ngay ñëw am li ci tubaab naan recueillement, mën a toog daal di am nu ñu koy waxee sax, daal di am concentration, ziar kilifa ñu war a ziar, ziar say mbokk, dooru ñibbi. Li ma gën a ñaawlu mooy déjà devanture bi, def naa benn entrepreneur lañ fa joxoon, ba léegi jëlul ay bagages am. Dafa jot autorité municipale yi jël seen responsabilité, wax kooku mu dindi ay bagages am, ñu aménagé waat espace bi, c'est un espace vert, aménagé waat buntu espace bi, rafet ko ba mu rafet. Biir armée bi aussi amoon na ay yoon, yoon nga xam ne moo jëm ba sës am, boo daan xool ba am na yoon nga xam moom nga daan jàll Dem ba sës wala jëm fi ñuy ziare les anciens tirailleurs, fi ñuy ziare kilifa yi, amoon yoon yu set yu ñu defar. Maanaam ñu même bu ko pavé woon, ñu defaraat yoon yu bay ba mu leer, defar traçabilité, wax ne koo jëm fii, fii ngay jaar. Loolu da cee baax ndax lieu de recueillement, lieu boo xam ne day ñëw teewlu seen borom, ñaan si, ñaanal seeni waajur, ñaanal seeni kilifa. Donc dafa jaadu buñ paree mbay mi, autorité nga xam ne ñoo moomee gestion cimetière ville bi, muy la ville wala municipalité, surtout la ville, ndax wax naa ne armeeru Sénégal yëpp la, ñu wax ne armeeru Afrique de l'Ouest bi yëpp la. Donc dañuy war ko aménager bi nga xam nit ñi xam dañu fay ñëw chaque àjjuma recueillement wala tous les jours, am un espace, am nga xam boo ñëwee comme dans les grandes villes wala armeer yu dëkk yu mag yëpp, dañuy am armeer sax, am ay yoon, mu am indication foo jëm, ñu quadriller ko, jox la indication mu xam, parce que lieu de visite la, lieu de recueillement la. Donc dañ ko au delà mbay mi, loolu aussi war nañ cee jóg di ci lancer aussi kon autorité yëpp, autorité municipale, di lancer aussi ministère du cadre de vie, de l'urbanisme et du cadre de vie, ñoo jàppale ñu ci loolu. Incha Allah bi daan ci jéem a def lépp lu ñu mën ci loolu.
Ñu ngi dégg jeunesse yi léegi ñu ne désormais chaque 25 décembre lu mel ni dañ koy jàpp, nekkatul loo xamante ni léegi dañuy toog ba saa bu ñu neexee. Mais léegi chaque 25 décembre day nekk date boo xamante ni moom la ñuy retenir pour bay li nga xamante ni almeer. Mu mel ni benn déclic la boo xamante ni engagement bi population médinoise bi jël la. Est-ce que loolu war na mën a nekk loo xamante ni dafay impacter aussi ci commune Médina pour mën a enfin ñu am beneen cadre de vie bu gën a adéquat?
Xam nga, li ma gis mooy ma waxtaanee ñi nga xam ne association yi nga xam ne ñoo fi nekk, dañ ne ñoom yemuñ rek ci jeune Médina, dañoo jàpp association Jàppal ma jàpp yoo xam ne dañoo boole seen bopp, waa Pikine, waa Guédiawaye, mun waa Dakar yëpp. Nga xam ne tey loolu moo war a tey ji xëy na mbay mi gën a gaaw. Te it loolu bu ñu jàppee ñu ne 25 décembre Médina moo ko moom, mën nañ jël ni 25 janvier wala 25 février Pikine na ko moom wala Guédiawaye ko moom. Loolu initiative citoyenne ba da koy renforcer, tey day conscientiser jeunesse su sénégalaise bi. Tey demande maanaam loolu day benn dynamique de révolution boo xam ne comme ni ñu woowee par day doon loo xam ne lu am solo la ci réew mi. Engagement aux jeunes yi nga xam day un engagement citoyen, te loolu aussi lu ñu soxla la ci jeunesse nga xam ne c'est jeune dëkk mënut a développer sans un engagement citoyen de sa jeunesse particulièrement.
Merci beaucoup, monsieur le DG de l'ANAMO Demba Dioum. Dégg ngeen ko mu def kàddu yu am solo. Ñu bàyyi suñu yaay rek, sànq jëloon nañ ko, mais dina am loo xamante dina ko ci mën a sànniwaat. Ñu bàyyi la rek nga daal di sànni ci kàddu yi nga xamante ni.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Xam nga, les morts là font partie de nous, te nag la vie éternelle ñëpp koy def mooy bii. Comme bii la nag, dañ koy préparer. Ñi fi nekk ñu ñëw di leen sagal. Sagal leen mooy fi ñu tëdd ñu koy defar ba pare nag di leen ñaanal, ndax kenn ku nekk sa bés, kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayha fanin. Kon nag lii dafa bokk ci rek ci jullit lu mu war a defal moromam. Suñuy waajur ne fi nag, fii di suñu patrimoine, te comme ni ngeen ko waxee, almeer yi dañ ko war di gën a defar, mu gën a yomb, mu accessible. Gis nga almeer yu Yoff yi commencé na fees, mais digitalisation bi war na dem ba ci almeer yi, ba soo ñëwee ne sama mbokk dafa gaañu tel date, suñu tëggee ci machine bi rek mën la wax fan la nekk. Ndax xëy na néew léeg-léeg ñëpp duñu fekke dencam. Ku absenté woon, soo ñëwee boo nee sama maam bërëb sàngam la lañ ko suuloon, chaque bii date la dee woon, ñu mën fa dem. Donc almeer yi ñu ngi def appel aux autorités. Bële mi ngi fees, Yàlla na fiy toogaat ba ca kanam a kanam. Waaye bu ñu ibbiwaat, nañu ci def ay cloisonnement yoo xam ne dañ koy defal pavoise, ba nga xam ne boo ñëwee jam bi day yomb. Mais boo xasee suul néew yi du yomb, ndax xam nga rek sunu mbokk yi da nga naan dama bëgg mu jege kii ak mu jege kaa. Mais su ñu defaree yoon, def digitalisation bi, gardien ba ca bunt ba saa yu tàppee xam Mamadou Ndiaye wala Doudou Lamine Samb fan lañ ko suul ak numéro am, ñu kii ko, ñu mën ko retrouver. Loolu daal ñu ngi ciy woo autorités yi. Mbay mi nag warul nekk sax une fois par an. Fii nii mun naa ma ne ko tey métti na métti goo xamee ne niñ ko bëggee sax du demee noonu, ndax am na yu des te xale yi ñu ngi commencé ndax 8 heures ba léegi ñu ngi fi. Donc man dama pensé ne suñu mënee def ko 2 jours wala 3 jours yu tegaloo yoo xamee ne bu ñu defee bii zone, suba ñu yeggale beneen, troisième jour bi ñu yeggale, dina set wecc niñ ko bëggee te kenn du sonn. Ñu ciy woo nag waa Médina yëpp, ndax fii nag suñu patrimoine la. Comme ni ma leen ko waxee sànq, fii titre foncier la. Fii moom du permis d'occuper. Sunu maamu lébu yu baax yi Bi ñu jaaxlee bëgg wut fu ñu suul, ñoom ñooy jël seen titre foncier joxe ko, ñu def ko almeer. Donc sunu patrimoine la. Ñuy ñaanal ñu fi tëdd ñëpp, Yàlla leen Yàlla yërëm te yéexenu. Dégg nga ma, tey it ñu gën a taxaw ci liggéey bi, bañ ko bàyyi nii rek, di fi ñëw di leen ñaanal, defal ko ba mu set, ba nga xam ne ku ñëw Dakar rek, koo bëgg a ziar di nga ko ziar. Ndax fii nag ñu baax a fi tëddaa, surtout Cheikh Oumar a ngi fi, surtout maam Borom Touba mi ngi fi, doomu maam Cheikh Ibra Fall nga fële toog, Guñ Fall bi nga xamee ne sëñ Salaam mi nga xam ne ñëpp seede nañu xam-xamam, nee na ku ko ziar Yàlla mën na la defal lu baax. Ñun lébuy Xaali Jibril Jaañ ngi fii tëdd, Ousmane Diop Kumba Paate ngi tëdd fii, Mamadou Kanu Thierno Ndiaye ngi tëdd fii, im Limaani Guy Salaan, Chérif Tourate ngi fii tëdd. Ñoom bañ na ko def seen néeg sax di ko garder. Kon nga xam ne fii du fu ndaw. Kon nag ñu ngi ñaan autorités yi gën ñu cee aider. Tey jii nii bëggoon nañu mairie bi ñëw ànd ak ñun génne bagage yi ñu gën a liggéey, mais nag ce n'est que partie remise. Incha Allah foog naa dina gën a baax.
Bu amee kenn ku